Yaay Selbé, jamono ji tàng na trop, gis nañ dee yi bëri na, gis nañ aussi ak coronavirus bi fi dugg ci Sénégal. Loolu ban gis-gis nga ci am?
Selbé Ndom, Selbé Ndom nee na, Selbé Ndom nee na, Selbé Ndom nee na réew mi dina metti lool. Ku mën nga génne sarax, tuur deret xar. Ñëw leen fi suba ma won leen asamaan si li ci génn. Bu ko benn sëriñ toppandoo nag ngir jëmmi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Bu ngeen amee jot suba ci bëccëg 4 heures wala 3 heures ngeen ñëw ma won leen li génn ci asamaan si. Xam nga man utatuma promotion. Li ma bëggoon bëggu ko mooy dem màkk ziyaare gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am sama kër, bu ma deyee samay doom doon leneen lu ma amaat bénéfice la. Utuma promotion, mais réew mi dina tàng. Dimanche, samedi ci guddi laa gis asamaan si xonq coy, deret di tuuru jóge ci asamaan si. Billaahi wallahi watallaahi, loolu laa gis, asamaan si deret ji tuuru, nit ñi tëdd ci suuf, nit ñi tëdd. Waxuma Sénégal, monde bi laay wax, monde bi laay waxal. Attention, ku mën a génne deret nanga ko génne. Man ba ma xëyee dama feebar, billaahi wallahi watallaahi, dama feebar, naan naa façon garab bu ne. Li ma may jàmm, dama mujjee dem jël sama xar ci sama mbaaru xar, rey ko, def ko juróom-ñaari saam, dem saraxe ko, jënd mburu mu bari saraxe ko. Ku mën lillaahi wali rasulihi nga jënd xar nga rey ko, wala nga jënd nag nga rey ko, nga tuur deret. Waxoon naa fi président Macky Sall nu tuur deret, génne 99 nag. 2020 bi tàng na trop. Musuma wax nag loo xam ne day tiitloo doomu aadama, ndax bëgguma ko, mais metti na te man tiit naa, tiit naa mais fi ñu jëm yàlla buñ fa yegg, yàlla bu mu am. Nañ ñaan sunu borom alxuraan yi, ku mën a wàcce kaamil wàcceel, ndax asamaan si ay nit a ci tëdd. Billaahi wallahi watallaahi, ku bëgg journaliste bu bëgg bëccëg 4 heures wala 3 heures, nuage yu weex yooyu bu amee ñëwal ma won leen nit ñi ci génn. Bu ko benn sëriñ jël, maa ko fi njëkk a wax. Ma gën a prouvé waat ne sunu boroom may na Selbé xam-xam. Du lu ñuy xëcc, du laar bu ñuy xëcc wala lu ñuy yëngal, déedéet, su naturel ngay lay doon. Gisuñu Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu di yore ay laar wala ay béjjën. Sëriñ Tuubaa gisuñu ko. Selbé li mu yor lu naturel la. Billaahi wallaahi watallaahi, loolu la may yàlla won ci réew mi. Waxuma Sénégal de, monde bi laa wax.
Mais am na ñu bëri dañuy wax naan Selbé li muy wax dara amu ci, day tarone di wax rek, lu ko neex lay wax. Yow ñoon lañ ngeen di tontu?
Dama leen di bàyyi yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Selbé dootuma prouver ci dara. Man wane naa sama bopp pare. Te wax ji may wax, billaahi wallaahi watallaahi, neexuma, da di lu ma yàlla jox la, ndax man sama métier mooy togg. Ba ma tegalee 40 mbana ma togg ko. Cere damay mooñ cere, damay araw fonde, damay araw caakiri, damay araw ngalax. Jigéen laa, duma góor, jigéen laa doon taalibe Sëriñ Tuubaa. Aw ma temps boobu pour lan? Man su ma neexoon 2012 Macky Sall dina doon président. Photo baa ngi fii bi ma ko waxee ne ko dina doon président, toog na 2 at ak 4 weer doo ko doon président. Kan moo ñemee sosal président de la république? Kan moo ko ñemee sosal? Kuy toog naan président waxoon naa ko nangam te déggoo président taxaw ne du dëgg. Billaahi wallahi watallaahi, balaa moo doon président laa ko wax ne ko di nga doon président, mu toog 2 ans 4 mois doog a doon président. Beneen football bii di ñëw, na nit ñi déglu.
Coupe d'Afrique la, coupe du monde?
Football bii di ñëw, Coupe d'Afrique la.
Coupe d'Afrique day ñëw, Coupe d'Afrique day am, coupe du monde aussi dina am gannaaw Coupe d'Afrique bi jàllee.
Ban mooy njëkk am? Coupe d'Afrique. Nañ xaar Coupe d'Afrique, incha allahu rabbi. Dara ay caaxaan, aw ma kaamil laa tiim, aw ma temps.
Dafa am, da nga am loo gis ci Coupe d'Afrique bi.
Nañ xam ne suñu boroom Selbé Selbé Yàlla la, Selbé Selbé yonent bi la, Selbé Selbé Serigne Touba la. Selbé Ndom gis na Cheikh Ahmada Tijani, billahi wallahi watallaahi, mu jox ma loxo, sama loxo bi ak loxo Cheikh Ahmada Tijani tegu na, sama loxo bi tegu na ak loxo Baye Niass, billahi wallahi watallaahi, sama loxo bi tege na ak loxo Cheikh Omar Foutiyou borom bant bi, billahi wallahi watallaahi. Sëñ Touba day ñëw sama néeg bi. Maam Cheikh Ibra gis naa ko ñaari yoon. Bi maam Cheikh Ibra njëkkee ñëw sama kër Touba la ma fekk. Keroog ci suuf si la doon xotti, bi ma tëdd sama bakkan doon sotti deret, ma for fa kurus gu ñuul. Maire bi ma yóbboon Kër Massar la dëkk. Ci la ma ne lan la, ma ne ko maam Cheikh Ibra moo doon ñëw, suuf si la doon xotti di ñëw ci man. Boobu xaw ma ne sax dinaa wax, man xaw ma ne damay wax, suñu borom moo ma ko jegleel. Maam Baye Niass mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, billahi wallahi watallaahi, yonent bi dafa dem rek, maam Baye Niass romb ñëw jox ma loxo rek, continuer di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pourtant je suis né mouride. Seydi Hadj Malick bi ma feebaree, billahi wallahi watallaahi, Seydi Hadj Malick dafa jóge ci palanteer bi ñëw bindal ma allahu, ne ma Selbé sa feebar bi delloo ko, daan may bindal allahu. Billahi wallahi watallaahi, awma jotu caaxaan. Man bañ naa ko ba wow ma kenn, ku gëm ñëwul, ku gëmul toogal. Man xeexuma, xëccoowuma, taalibi Sëñ Tuubaa laa bu xeebu. Gis ngeen li ma sol bi ngeen di ñëw, doo ma fekk ci mbedd bi may tiitaru, aw ma jot. Kon ñooñu di wax nañ leen bàyyi Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man mi ne gis naa Jibril le 28 septembre 1989. Nañ xool date bi, billahi wallahi watallaahi, le 28 septembre 1989 mi ngi tombé alxames, le 29 septembre 89 nekk ajjuma. Ci laa gis Jibril mu ñëw, maa ngi ëmb sama doom ba diis, dafa delluwaat, sama biir bi yëngatu, mu ne sama jëkkër ne ma lan, ma ko damay am doom. Ne ko tey la àjjuma le 29, mu ne ma ko billaahi wallahi wa tallaahi damay am doom, boo yóbbu nga dem fayeeku ji, sama jëkkër mi ngi dund deewagul. Am na loo xam ne jaru ko, waaye alal ji yëpp dañ ko fiy bàyyi, kon jaru yenn yi. Lu waay wax Selbé rek jéggal naa la.
Ñu gis la chaque jour booy wax da ngay teg sa loxo ci kaamil, te loolu ñi koy wax dëgg la ñuy wax, te yow ñemewoo donc di teg kaamil ci sa loxo di wax loo xam ni nekkul am. Waaye ñu ñëwaat ci sànq li nga gis ci jamono ji, exactement lan nga gis ci asamaan si?
Man daal damaa tiit lool, moom tiit naa ci lool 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 lool. Xam nga dangaa wax ne ñu gis ne képp ku teg loxoom ci alquran wax nga dëgg. Xanaa lu waay nit dof dof dof, lu waay nit réew réew, lu bàyyi nit bëgg xaalis bëgg xaalis, wala nga bëgg gis leen ma, xanaa ñema waa, xanaa nag alxuraan ji Yàlla wàcce ci weeru kooram googu, laa ilaha illallah, man de ñemewuma ko, ndax safara xam nañ ko, neexul kenn, àjjana xam nañ ko, ñëpp foo bëgg a dem. Damay wax billaahi wallaahi watallaahi, man Selbé Ndom gis naa Jibril le 28 septembre 1989 muy alxames. Xool leen agenda yi, 89 léegi yàgg na. Pourquoi? Su nga Sénégal ku leen indiloon suñu borom tegal leen ko it, ñoom loolu amul problème. Nee naa la wowuma kenn, bu kenn ñëw, mais li nekk fii ma koy wax. Sëñ Touba daf maa nangul sama taalibe, fekkewu ma jamonoy sëñ Touba, damaa toog ci barabu sëñ Touba, mel ni dañ maa dee ne ma jébbalu, mu ne ko Mbàkke aslamtu nafsi billaahi wallaahi watallaahi. Sëñ Touba sama noppam ndeyjoor bi ne ma udd xul, su ma waxoon uxuruj damay daw, udd xul daf ma ne dugg si nital ma fi nataalu sëñ Touba bii bañ ma sonalee ma luyee ab kër ab néeg, ñu sonal ma lool. Nataal bi laa yéeg ca kaw terrasse ba jàkkaarloo asamaan ne ko Mbàkke Bàlla boo nangoo sama taalibe jële ma fii yóbbu ma fu ko gën. Matul 2 semaine taalibe sëñ Touba ñëw, kuy defal Yàlla, kuñ naan Alaaji Laam, ma wax ko tey, da daan dem Espagne di dem Italie. Démb rek woo naa ko di ko gërëm di ko sant. Ma ne ko mu ne dama am problème ndax fi nga dëkk dañ maa sonal, billaahi wallaahi tallaahi. Mu ne ma dama uti foo dëkk, sëñ Bambaay fay. Kon sëñ Touba wallu na ma ba may jël nataal ba di yéeg ca kaw.
Naa ko Mbàkke Bàlla bu nekkee nangu sama taalibe, boole maag sa taalibe boo xam dina ma fayal fu ma dëkk, ndax boobu aw ma lu ma fayee. Kon man Selbé gëm naa Yàlla, gëm naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du lu ma doon samay maam nag, am naa maam yi wàlle yu bari, waaye du lu ma xam ne du ma ne dama koo doon Yàlla. Nit ki mën nga am ay maam yi wàlle yu te du tax yow Yàlla may la dara. Ñuy waxati sama pooj bi fii am alquran, gis ngeen ko ci internet bi. Xanaa kuy tatoué doo tatoué fii fii fii, mais xanaa booy tatoué di nga tatoué ay loof ak leneen. Pourquoi nga fay tatoué alquran? Ah, koo koy tatoué?
Xam alxuraan bi doo ko def.
Déggoo li ma la. Billaahi wallaahi watallaahi, sama yaram wi alquran moo ci génn.
Ci biir loolu xam naa fi ñuy dugg sax, ndax fan yi gis nañ ci benn site, benn YouTube, am ku génn wax ni da ngeen a nekkoon doon liggéey, mu am combat bu amoon diggante Modou Lo ak Eumeu Sène, nga waxoon ni Eumeu Sène day daan. Gannaaw bi moom moo dikk daal di koy daal di duppi combat bi, Modou Lo daan. Ban tontu nga koy nga ciy amal, nga ciy indi?
Waaw, kooku day damay waat ndeysaan. Xam nga dama ubbi yem ci suuratul Israar. Dama ubbi yem ci suuratul Israar. Damay njëkk a waat ne billaahi wallaahi watallaahi, darajey Seydina Muhammadu rasulillahi, man Selbé Ndom kenn waxaluma, kenn waxaluma ku dul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul mbindeef bu ma waxal ci àddina, kenn mësuma waxal. Nee naa leen dama ubbi yem ci surati Isra. Xoolal, wa bukman wa summan ma waahumu jahannamu kullama xaysu zidnaahum sairan. Kon fii sunu borom tontul na ma kooku di kàcc. Dégg nga leen, day kàcc. Sama goro la, mi ngi takk sama doomi rakk ju ma bokkal ndey ak baay. Sama doomi rakk, sama rakk ji topp ci man te bokk ak man ndey ak baay la takk doomam. Gis nga, bëgguma ko dépassé, bëgguma jàll ci moom ci dara, ndax baayam moo takk sama rakk ju ma bokk ndey ak baay, sama caatu yaay kuñ naan xujjandoom, baayam ma ko takk, mu am ceeg moom juróom-ñaari bant. Moom ci boppam mu takk sama beneen doomi rakk ju ma bokkal ndey ak baay. Kon même su nekkoon moom moo doon waxal sax, war na ko rus a wax ak li ma ko defal lépp, jàppale ko, dugal ko sama biir kër, jàppale ko, dugal ko sama biir kër, mu takk sama doomu rakk. Sama doomu rakk jooju man Selbé Ndom ma war koo yore, far Yàlla boole koog moom, ñu may ko ko, mu yore sama doomi rakk jooju, amul dara, ma indi ko sama biir kër, lu weel ko néeg weer 16 000 francs, client bu ma am jox ko, la may woowee ay jàmbur. Nee na dama ko fekk Touba woo ko. Billaahi wallaahi watallaahi, gis nga, bugguma cee sori, jox naa ko cër lool. Am na loo xam ne bugguma caa yegg ak moom. Man kenn waxalu ma, fa laa mën a yem.
Mais moom li mu wax ni da nga ko fekk Touba woo ko ni ko kaay fekk ma Dakar ñu liggéey. Loolu ndax am na?
Gëm nga Yàlla, damay wax billaahi wallaahi watallaahi, day kàcc. Damaa rus àdduna bi de, bu mu rusutoon àdduna bi dina xam, dina xam, ndax moom bii mooy ñaari yoon muy wax yëf yooyu. Na bàyyi loolu muy wax, bu amee xam-xam na dem prouver. Léegi balaa ma ñëwaat ci combat boobu ngay wax, xam nga nee naa la maa ngi yem ci suuratu Israr. Fii sunu borom tontu na ko: wa bukman wa summan ma mawaahum jahannamu kullama habbat zidnaahum sa'iran. Kon sunu borom tontu na ma ko foofu. Ma ñëw fii ci man nag, Def bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan. Kon tey buñ doon combat, maa ko daan, du ma moroomam. Na xam loolu bu baax a baax, na bàyyi kàcc yi muy kàcc. Ku bëgg nga dem ci moom. Am na loo xam ne man dama rus a taxu sax di ko wax. Waxuluma ca combat benn combat Balla Gaye Yékini. Billaahi wallahi wa taalaa, fekku sama biir kër, ndax boobu awma lu ma ko fayale. Billaahi wallahi wa taalaahi, keroog ba Yékini defee nii loxo bi ni gisuma kuy tere ma def li may def, fa ma toog laa ne bërit ne ko waxu dëgg. Ca guddi ga, billaahi wallahi wa taalaahi, ci laa gis Seydil Hadj Malick nekk ci asamaan si, Yékini sëg sukk di tàllal loxoom Seydi Hadj Malick. Seydi Hadj Malick def ko nii, Yékini daanu. Loolu moo daaneel Yékini ndeyjoor bi, ndax waru woon a taxaw ne kullu maasal lépp. Loolu daaneel Yékini. Bombardier, Tapha Tine, dañ maa laaj, ma ne leen deret ju bari dina am. Moom day, billaahi wallahi watallaahi, su nekkee moom mës na maa waxal na ma waxal nangam, Yàlla bu mu am dara ci Seydina Muhammad, adduna bi Yàlla naa ci yées. Man kenn waxalu ma. Billaahi wallahi watallaahi, Yàllaa may waxal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keneen waxalu ma. Sunu borom moo ma may mu judduwaale ko. Billaahi wallahi watallaahi, kenn waxalu ma.
Mais moom nee na da ngeen daan waxtaan ci combat, bu combat amee da ngay wax li nga gis, moom mu wax li mu gis, bu ko defee ngeen kii.
Billaahi wallahi watallaahi, nee naa leen amut. Waaye sama goro la, mooy denc sama doom. Su amoon dama koy wax. Loolu mu wax dara ci amul. Na bàyyi li muy wax balaa moo wax, balaa maa jàll ak moom foo xam ne moom du ko bëgg. Ndax man damaa ragalul dara lu dul Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax ma ragal Seydina Muhammad mooy Yàlla moo ko tànn def ko xayru xalqilaa, ne ko lawlaa kama xuliqat shamsun wala qamarun wala nujumun wala lawhin wala qalamin, tegati awalu Muhammad, aaxiru Muhammad, zahir Muhammad, baatinu Muhammad. Kooku mooy bàyyi Fatimata ak Zeynab ba Roqaya am Umu Kalsum. Kooku rek laa jox cër. Ñu xam loolu du ma moroomam, waaye bu ñuy wax loolu.
Nee na ci biir combat boobu ba tey, combat Eumeu Sène ak Modou Lo, am na ko dikk proposé la 1 million, ci Modou Lo la bokkoon, ne la waxal ni Modou Lo mooy daan.
Amul kooku, kenn proposé ma 1 million. Man góor laa, bu may dee damay dee rek, kenn du ma jënd. Man kenn du ma jënd. Selbé Ndom xamul kër ministre, amul benn ministre bu ne damay dem naa këram. Musuma bind audience ci président. Maa ngi xaar Yàlla yonent bi. Gis nga combat boobu, Ahmed Aïdara mi ngi dund kay. Ahmed Aïdara ngi dund. Maa gis Eumeu Sène jaaxaan sama ko armoire. Billaahi wallahi watallaahi, au lieu ma noppi bañ koo wax, maa di woo Ahmed Aïdara, sama xarit la. Donc Ahmed, yii combat bi xam naa kii daan de, gis naa kenn ku jaaxaan sama kaw armoire. Ma wax ko Ahmed Aïdara, ñu bind ko ci presse Bougane bi, Tribune, ñu bind ko la Tribune. Man dañ ma daan génne la Tribune, di ma génn sunu làmb. Léegi nag coach Eumeu Sène mi ngi dund.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.